Mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaante tey ñëw fii seen émission Seeti Mbër, seet siwaat xale ndaanaan mu jógee ci bés bu mag waaye jëmaat ci bés bu mag le 19 février, stade Iba Mar Diop, digganteem ak ki nga xam se ni moom mooy Bébé Diis. Wax naa ne làmb jooju noonu làmb la ci biir làmb, làmb ji dina jeex, cooli ku ne des fi. Siteu bu Songaan bu Tëngéej, maa ngi lay bëggee.
Waaw Mass SBT, maa lay fay. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di bëgg waa Tëngéej ñëpp. Waaw, di wax waaw ñooy kontaan si xam nga teewaay bi nga teewaay fii nii. Waaw, di ziar sama gars yi ku si mel ni waaw, teew nga fi, mais rek moo waxoon da ngay teew, mais gisaatuma la. Waaw, mais teew nga rek, mais instant bi nii nice quoi. Waaw, di bëggee sama gars yi ku si mel ni sama grand ay Pape Modou, moom defe naa kenn du la ko présenté si làmb. Waaw, noonu la demee. Balla Gaye Modou Lo, defe naa moom moo kii woon drapeau bi, moom moo téye drapeau bi, yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu sama mag bi Babacar. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla si journée bi ñuy dugg Yàlla may ñu si ndam incha Allah. Waaw.
Mi ngi noonu, SBT Média la, di nuyu suñu père Pape Modou, di wax ne sama émission tey bi sax moom laa ko may. Bii moom moom laa ko may vraiment. Di nuyu nag képp koo xam ne rek doomu Tëngéej nga ak foo mën a nekk si àdduna bi, macha Allah, ndax doomu Tëngéej ñu ngi si àdduna wërngal këpp, macha Allah, am jom, ah nangoo liggéey. Di jaalewaat ki nga xam ne moom mooy Papa Yade, suñu borom yërëm ko, xaare ko aljanna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam si ni moom mooy sëriñam wasilaam, di ko jaale képp koo xam ne rek waa daaru nga, ndax moom ci njaboot làmb la bokkoon, macha Allah, def fi ay preuve yoo xam si nii li may wax chaque jour, jaam ak pexe daal, Yàlla ak dogalam. Def na bay na waaram ci làmb ba dem. Di ñaan suñu borom yërëm ko ak mboolem ku mu fa fekk ak ko fekk ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tëngéej mënoo ko wax te waxoo ay, parce que sport, dëkku sport la, dëkku culture la. Fi ñu nekk nii, sunu maam Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, mënoo ñëw fii te waxoo ko, mooy Fass. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Moom sunu maam la, sunu lépp la. Di jaalaat ki nga xam ne si moom mooy Pape Bouba, ndax équipe nationale ku ne xam ne tey la war a laale, ah macha Allah. Donc moom it mu def ay preuve am ci équipe nationale. Ah, première bii bi nga xam ne si Sénégal dugal na ko coupe du monde 2002, moom moo ko dugal, mu nekkoon Sénégal France. Loolu kenn du ko fàtte, histoire bind ko. Di ko jaal équipe nationale yëpp, di ñaan équipe nationale suñu borom may leen ndam tey, ah bu ko defee ñu mën a jàll ci kanam. Mais Siteu, combat bi nga jógee, ñu xëy rek ma ñëw stade gis Siteu ci kii bi quoi, yéegu ma tinu ma nu mu demee noonu combat boobu.
Waaw, noonu la demee. Yow loolu ñun ñoo si bokk yem de, ñoo si bokk yem. Waaw de, ñoo si bokk yem moom. Damaa tëb tëb rek ñu ne ma combat, mais tamit daa fekk ñu pare nag bu yàgg. Xam nga ñun mooy loolu noonu, ñun gars yi dañuy, ñun duñu wax dañuy pare lépp. Ñun ku si mel ni ay njaga dañuy teg lu metti, barki Serigne Bamba, mooy loolu. Ñun moo tax saa boo ñu fekk foo ñu mën di fekk ñun dimanche gi li nii rek, parce que démb dañu yeewu, xam nga dañ nekkoon ay cant, moo tax xam nga, moo tax rek xam nga tey sax demuñu entraîné, mais dimanche sax dañ koy entraîné. Ñun amuñu fu ñu noppal, ay xale yu ndaw leen. Waaw, góor du yërëm góor quoi.
Jógee woon moo nekk sa ñaari combat.
Waaw, bu ma jógee nii bi passé moo nekk sixième combat quoi. Waaw.
Sa diggante kan?
Sama diggante ak Bébé Jordan. Waaw.
Combat bi yàggut de.
Non, yàggul, loolu la Yàlla def.
Lan moo waral loolu?
Mais kooku daf ma joxul cër. Xam nga la moo tax joxuma cër? Parce que bu ma xamoon dina ma jox cër. Yaa ngi dégg? Te mooy loolu noonu, man affaire yi, man gars yi damay gis maanaam man ndaw nii rek, xam nga ñu yaakaar ne waaw boo ma jàppee war nga ma mën a mbere mbese. Man du ma mbër mi mbere mbese. Yaa ngi dégg? Man dama am mbapat, barke alxuraan. Booy Dakar nag xamagoon ma, mais si kanam après lan may xam quoi. Si kanam.
Booy Dakar yi.
Waaw.
Booy Dakar yi.
Si kanam lan may xam. Waaw.
Nga jóge ci tàkkusaan gu mag. Def cinq victoire, benn défaite.
Non, six combats laa def, cinq victoire, benn défaite. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Man yow ñu ma war a bëreel, bëre ma sax ñoom, lamb moo tere di lekk. Barke alxuraanu karim.
Ñi nga war a bëreel mooy ñan?
Ñu ma war a bëreel xam nañ leen. Liss Ndiago def nañ sama combat ay yoon yoon, barke alxuraanu karim mu yàqoo si moom. Waaw, man ay boy Liss Ndiago yi nii xam nga, mais lenn rek da leen koy nangul quoi, jàppale rek leen ñu ëpp, mais bu nekkee bëre ñoo leen ko daax, talent ñoo leen ko ëpp, barke Serigne Bamba. Mais nag.
Moom fi doon nii yéen a tolloo même palmarès. Six combats, cinq victoires, benn défaite ku nekk.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais man fa la ma gënoon neexee maanaam xam nga, waaw ñu bëree quoi man. Waaw, mais mooy loolu. Yaakaar dinañ daje incha Allah, waaye yow xam nga ko nag, yaa ma gën a xam, moo tax jarul yaakamti quoi. Maanaam sax du ma bëgg maanaam xam nga rek di wax si moom, moom kese du fi mbër. Waaw, ay Tafa mbërë ngi fii, ay Ada Fass yooyu noonu, ñun dañ bokk si làmb, ay xeeru ngor Koña 2, ñooñu war nañ mën a ñëw ñu bëre. Mais la moo tax ëpp ñu ma dool daax ñu ma bëree.
Léegi xeeru Yàlla def na jóge na ci tàkkusaan diggante ma Koña 2, Yàlla may ko ndam, amaan na combat diggante ma Paul mu daaru, grand combat. Koña 2 amagul adversaire.
Ñu ngi koy wëral amagut. Liss Ndiago ak Tapha Mbeur dégg naa nga wax la ñoom ñaar ñoo war a laaj le 13, yow nga war a laaj le 19. Ñoom buñ laaj le 13, le 19 boo daanee, ah ka fa daanoo ko daanu koy war ngeen mën a kii.
Non, yoon la, yoon la. Man ñoom incha Allah moom ku si daan moom soxla naa la, mais soxla wu ma ko daanu de. Ku daan laa soxla.
Ah yow ku la wax da ngay daan le 19.
Waaw, Yàlla baax na, ñu si Yàlla yóbbu jàmm ba jour ba incha Allah. Waaw, Yàlla baax na. Man xam naa man lu ma liggéey, xam naa man maay kan. Waaw.
Combat bi kañ nga yëg ne combat bi taxaw?
Combat bi, non, combat bi ma xool démb laa yëg ne taxaw na de, démb. Waaw, démb laa yëg ne taxaw na quoi.
Ba pare te pare nga nii actuellement nii?
Yàgg na. Bu doon tey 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 si ngoon 6 heures ah pare naa. Waaw, man pare naa, yàgg na.
Xale bi nga jël, est-ce que xam nga ko, Bébé 10?
Bébé 10 kooku waaw, maa ngi daan dégg turam nag. Ba fa dëgg Yàlla maa ngi daan dégg turam quoi. Maa ngi dégg turam nag, mais musuma seeraan na combat am waaw.
Mbàcc arène nationale seetaanoo mujjee jàpp mbàcc ko mbàcc yu metti.
Waaw, loolu kooku moom la lekk. Kii Baye Fall bi la de. Siteu doomu Tëngéej. Waaw, Mbay Siteu ngay waxal. Doomu Tëngéej moom ngay waxal nii de. Kii di borom mbàcc yi de. Man la borom kuur gi. Man la borom kuur gi. Baye Fall bi. Waaw, doomu Tëngéej bi. Borom epoftu man ngay waxal. Waaw, ba ma xamul laajte ma.
Man kay xam naa la, moom kay ngay wax moom bu la xamul mu laajte la, man kay xam naa la man.
Non ah yow ni nga def waaw noonu la demee, mais comme que xam nga ma la jeex na, mais bul ne ay borom mbàcc ay waay bu ma.
Mais xam nga man ma xam la man du affaire bi, yow ak waa ji la, yow ak Bébé 10 la, man léegi ma sa avance Bébé 10 ko lekk.
Waaw, Bébé 10. Waaw, neen bàyyi ba le 19 kooku maax moom la incha Allah. Bu jour waa incha Allah naa ko defal lu ne nder. Bu jour waa dinaa ko defal lu ne nder.
Da ngay xeex wala da ngay bëri?
Kan man? Non, combat bi nii lépp lu mu laaj dama koy def incha Allah. Du ma ko may nag dara. Dara du ma ko may.
Nee na ma moom ñaanut bëggul ko ko may dara, ñaanut dara.
Waaw, yow man it ñaanu ma ko, bëgguma sax mu may ma. Mais man lu ma may incha Allah dama koy jël si kàttanu Yàlla. Lu ma may dama koy jël bu sooba Yàlla.
Sa diggante moom mën nañ cee séntu arbitre bi sifflé ngeen dëgg seen bopp taxaw xeex.
Man yow da nga ma xamee arrière. De sama combat seetaanal.
Adversaire yi nga daan jël ba tax doo arrière ak adversaire bi est-ce que ñoo yem?
Non, man seetaan samay combat.
Xam naa ne gaynde nga, ndaanaan nga, mais adversaire yi nga doon bëreel ak adversaire bi est-ce que ñoo yem? Parce que laamu ji nekk ak ni ngay bëree, adversaire bu nekk ak ni ngay bëree ak moom. Est-ce que dama ne la pare ngeen yéen ñaar, arbitre bi sifflé yéen ñaar ñëpp laa wax, parce que moom kenn xamee ko arrière, mais est-ce que yéen ñaar mën nañoo séntu arbitre bi sifflé ngeen samp jaaga taxaw xeex, amateur yi kontaan?
Non.
Parce que yéen ñaar ñëpp ay xeexkan ngeen, mais ay bërekan ngeen.
Non, mooy loolu. Ma noonu incha Allah combat bi lépp lu mu laaj moom incha Allah, bu laajee xeex damay xeex, bu laajee bëre damay bëre, te incha Allah du ma reculer benn pas. Arbitre bu nee pip maa ngi dox si kawam incha Allah. Arbitre man maa la ko wax fii nii, bu nee pip damay dox si kawam, du ma ko daan ko.
Nee na moom du mbër mu ñu song de.
Du mbër mu ñuy song, kooku am ndaama la. Am ndaama la, fii la ma yem. Am ndaama la, fii la ma yem. Waaw.
Dégg naa ci mag ñi ñuy wax ne ndaama yëgul njool de, waaye njool it yëgul ndaama de.
Ndaama moo yebul njool.
Waaye njool yëgul ndaama.
Ah man de ndaama yebul njool, man loolaa xam quoi. Ndaama moo yebul njool.
Mais njool yëgul ndaama mi.
Waaw, yow da ngaa baax rek. Yaa ñi bàyyi xam nga ba àggal si le 19 yàggatul xam nga.
Àggul ci le 19 fi ne ci wax lan toll, wax tolluguñ ci jëf. Ci wax ji lan toll, nan ñëw ci wax ji. Siteu, bàyyi sa li ngay def.
Man yaa may wax loo ni, mais Yàlla xam ne man tam mooy wax, man jëf laa xam. Barki Serigne Bamba.
Nee na say supporter ñoom ñoo ko yab sax di ñemee wax tur, mais yow moom naka jekk moom ñëpp ñemewoo sax, mosoo ñemee nangoo du tudd turam ak yooyu.
Waaye kooku man kooku mooy loolu, du ma tudd turam di ko may bës fii nag, mooy loolu. Ay Bébé 10 Bébé 10 gaan buñ ko xamee man maa tax tamit ñi xam ko bàyyi. Waaw, maa ko may chance quoi, mais moo ma jiitu si làmb, mais sax maa ñëw may ko chance si saako yi la nekkoon. Waaw, na ma jox cër rek, maa ko mën a may xaalis quoi. Waaw, balaa combat bi di yàqu.
Combat bi nekk combat déclenchement, yéen ñaar ñëpp daan dem, parce que kenn ku ci nekk def nga ay preuve si làmb, macha Allah. Yow nga def six combats, wax dëgg Yàlla amatul kenn ku la mën a bañ ci làmb. Boo bëree mu neex, boo xeexee mu neex, ba pare di mobiliser.
Waaw, mooy loolu. Ñun làmb defe naa ñun waruñu si mën a def loo xamante ni maanaam nit mën nañu bañ si làmb. Yaa ngi dégg, ñun dañ bokk si làmb. Ñun xoolal lu ñu def te dañ nekk ay ndaw. Yaa ngi dégg, di jaayante boobu ba léegi. Ñun amaana yow ñun lu ñu def si mbapat defuñu ko sax si arène bi. Arène bi defaguñ si dara. Barke Alxuraan, pour ñun bëreeguñu quoi. Waaw, mais gars yi nag si kanam la ñuy comprendre, si kanam la ñuy comprendre incha Allah. Waaw.
Arbitre bi sifflé. Ñu ne Siteu jàpp na, Bébé 10 jàpp na, lan moo fa mën a am?
Arbitre bi sifflé.
Sifflé nga jàpp mu jàpp, ku nekk jàpp sa ngem.
Waaw, man loolaa yaakamti nag, arbitre sifflé rek, ku nekk jàpp, ku nekk jàpp. Yaa ngi dégg? Fa la ñuy xam kan mooy kii góor Yàlla. Te bu arbitre ne pip, incha Allah, combat bi du am 2 minutes, man maa la ko wax. Samay combat da ngaa mos a gis mu diire am 2 minutes?
Ne la adversaire yi nga doon waaw, d'accord, mais dama ne la adversaire yi nga doon am, est-ce que moo adversaire bi, est-ce que ñoo yem?
Adversaire bu ñëw ak ñun nu ñuy liggéeyee. Waaw, bu ñu xoolee sa combat dinañ xam yow nu ñuy liggéeyee quoi. Yaa ngi dégg? Waaw.
Est-ce que séntu nañ ci combat bu nekk combat bu gaaw, combat boo xam ne amateur duñ nekk foofu di leen meree, ngeen lewatoo jëm ëllëg teg baraado quoi?
Man nag xam nga bëre daan bëre yu gaaw si mbapat laa ko tàmmee. De man musuma bëre combat bu yàgg, ay niil yi yëpp musuma ko def si mbapat. Waaw, man mbapat.
Moom dama la koy wax fii laa la koy wax. Combat bi moom boo seetaanee teg ko baraad la. Am na sans verdict, ah, am na sans verdict, yaakaar naa ak benn def.
Kan moom?
Am na combat boo xam ne dafa bëre ba temps bi jeex.
Waaw, mooy loolu moom la rek, moom la rek. Kii Baye Fall bi ngay waxal de, man sama combat du yàgg. Man xam la laa koy man na taxaw dëggal boppam. Waaw, Bébé Diis, taxawal dëggal sa bopp. Boo taxawee dëggal sa bopp, combat bi du yàgg incha Allah. Barki Serigne Bamba. Ah, bu xeexee mu duma ko daan ko. Waaw, bu bëree ma jàngal ko bëre daan ko.
Dégg li mu wax? Nee na yéen ñaar ku gën a sonn ci combat bi, ku dàq bëre, ku dàq xeex, ah, ku ëpp supporter, Yàlla na la Yàlla may ndam. Looy tontu ci loolu?
Kon damay naan amin rek, parce que xam na ñaanal na ma ba pare quoi.
Yaa ngi ni xat.
Waaw.
Yaa dàq xeex.
Barki Sëñ Bamba.
Yaa dàq bëre.
Waaw, loolu la Yàlla def. Man moo tax man dama ne amin. Xam nga la moo tax ma ne amin? Daf ma ñaanal, daf ma ñaanal quoi. Kon baal may nangu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Dalaa ñaan, dalaa ñaanal te yëgul ne dalaa ñaan.
Waaw, daf ma ñaanal te moom yëgul ne daf ma ñaanal. Waaw, barki Serigne Bamba.
Est-ce que amin gi nga wax, est-ce que nekkul na nga ko ñaanal yi?
Non, ñaanalu ma ko de, moom moo ma ñaanal. Moom moo ma ñaanal quoi. Waaw, moo ma ñaanal. Moo tax xam nga dama koy sant si loolu noonu mu wax. Waaw, loolu na ko continuer rek. Moo ne ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp supporter, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ku gën a sonn si làmba ji. Waaw, mooy loolu. Moo tax baal ma ne amin rek, baal ma ne amin rek quoi, waaw.
Nga naqaree wutal adversaire, moom mu nangu laa jël bëreeg yow.
Waaw, loolu dama koy sant. Maax moom boo xoolee làmb boole ñu sax, mais xam nga làmb moo tërë di quoi. Barki alxuraanu karim. Fii booy yi nekk nii si arène bi yëpp di balballu, daan naa leen bapat. Barki alxuraanu karim. Booy fii nekk fii nii yëpp.
Booy nekk si arène bi di bal bal, ku si mel ne kan?
Ku si mel ni ay Siteu bu Ngor, jàpp naa ko mbapat. Amul sax une minute, prib di laa ko def làmbu Bargny.
Siteu bu Ngor nga jàpp mbapat?
Siteu bu Ngor jàpp naa ko Bargny, prib dib laa ko def, prib dib. Xam nga du ma si bëgg a sax tudd, maanaam xam nga di leen may benn kii bi noonu.
Da ngaa bëgg ci arène bi ngeen leeral ko?
Ah.
Arène bi da ngaa bëgg ngeen leeral ko bu jógee ci diggante ma Caatu Rebeuss le 6 mars.
Waaw, bu paree rek incha Allah, bu paree rek, bu bëggee tamit, waaw, na ñëw ma may ko revanche quoi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ak kan ak kan ak kan ci booy yi, parce que booy yi dañoo mën a dellu de.
Ah, booy bari na, booy fii ñu si booy xamante neen de, ñu dañuy dem si àll bi di mbapat, dañuy daje foofu noonu. Waaw.
Noonu SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu seeti ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Rio, ah, def 6 combats, 5 victoires, benn dafa jëm nag ci combat bu mag, combat bu am solo ci carrière am, ah, digganteem ak Bébé Diis, nekk lamb joo xam si ni lamb xale la, combat déclenchement. Ah, wax dëgg Yàlla, Ama Event moo fa jaar, Boubacar Niang. Di nuyu nag équipe bu Ama Event bi yëpp, ku si mel ni grand Konaté, boo ko nuyoo rek day mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp. Di nuyu nag suma grand, suma mag bopp mooy Boubacar Niang bi nga xamante ni moom mooy le PDG Ama Event, di ko jaajëfal baax a baax a baax. Mais sa digganteeg Bébé Diis, est-ce que mën nañ fa xaar ambiance comme Siteu ñëw lu raw ni mu daan ñëwee ci ambiance, ah, ci amateur yi kontaan?
Yow, ñun sax combat nu ñuy ñëwee rek, sa combat yow seetaan samay combat, saa ma ñëwee yow xam nga dañuy gën a mobiliser wu, dañuy ambiance ba mu neex. Ñun Fass lañ dëkk de, Tëngéej. Ñun ay doomu Lébu leen, maam Kumba Lambu Ndoo mooy suñu maam. Ñun duñu ay ragal. Waaw, yow boo nee Tëngéej rek yow jeexal nay wax, Tëngéej ragal amu fa.
Da ngaa bëgg wax ne moom tapet la?
En tout cas ñun waa Tëngéej ñun duñu ay ragal. Ñun ba si booy bu la si gën a ndaw bi yee moom du ragal.
D'accord, mais moom kay yow boo ne yow du ngeen ay ragal kay, mooy ça veut dire que moom tapet nga. Xam nga père mi boo xoolee xam ne du ragal moom. Père du ragal te man du ma ragal.
Kii mooy Pape Modou, kii ku nekk ka xam si làmb, ku ko xamul si làmb yow dégg nga ko.
Da ngay xool xam ne du ragal, moo tax man du ma ragal.
Waaw, baax na. Xam nga toog naan mën a mën a dafa yomb. Waaw, nga toog si sa néeg di way.
Xam nga yor voix bu neex, boo génnee nga yaakaar ne da ngaa mën way, fekk yaa ngi nax sa bopp.
Nee na mbaale moom nee na bu ko xëccoo sax ak moom mbaale moom nee na jënd na ko, réservé na ko ba pare. Moom ay nitam donc moo fay toog. Xam naa sax xëjun fa sax, mais nee na da koy jéem a xool nu mu leen xajalee foofu rek côté mbaale quoi.
Kaa ma xamal la leen gi nga mbaal boobu noonu, ah, si ginnaaw kan yi foofu dafa yomb feesal. Yaa ngi dégg? Waaw, bu mënee na profité, xam nga. Waaw, mu teel a dem stade parce que gars yi.
Nee na yow boo yeexee doo am place.
Man sama waa école Epoftu, waaw, ku si mel ni Moussa Ndoye, waaw, moom lañ tuddee drapeau bi. Yaa ngi dégg? Maa ngi koy nuyu passage. Xam nga sama waa école rek, waa Epoftu, Amar Fouti, bu ñu ñëwee, barki Serigne Bamba, xam nga yow gars yi duñu am fu ñu toog de. Billaahi.
Sa patron moom lañ tuddee drapeau bi.
Waaw, moom lañ tuddee drapeau bi quoi. Bëgguma woon sax teel a leeral, mais xam nga li nga wax la quoi.
Mais loolu combat bi dina métti ci yow de.
Waaw, trop. Waaw, yéen bi diis na trop, mais incha Allah lépp ay oyof.
Sa drapeau patron. Non, kooku moom bakkan laay teg, mais du dem.
Waaw, incha Allah. Moo tax ma ne combat bi nii, xoola, jàmm moo jeex si ñun. Barke alxuraanu karim, jàmm moo jeex si ñun. Yaa ma gën a xam, mais Yàlla ñu si Yàlla yóbbu jàmm. Di si woo tamit waa Epoftu yëpp. Waaw, ku si mel ni waa usine ba, ku si mel ni waaw ay Persini, kii tondo baaxu, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo tamit père kii Meng, maa ngi koy woo si combat, borom usine bi, maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, di woo waa Epoftu ñëpp, élèves yëpp, ay ñoom Massa Moussa, xam nga, maa leen di woo si combat bi. Waaw, di woo Tëngéej daal, ñoom ñëpp nañ ma ñëw jàppale si combat bi, parce que bi moo nekk sama premier grand combat. Waaw, maa ngi woo ñëpp, mu nekk drapeau Moussa Ndoye. Waaw, tamit di woo Moussa Seck ak Moussa Mbaye, Moussa Diagne, Moussa Gueye. Waaw, mbaa ma kenn. Di woo tamit jigéen ñi jàngee école bi yëpp. Waaw, na ñëpp ñëpp daal, xam nga, ñu jàpp gan gi defaral ko. Waaw, noonu la demee. École bu ñëwee rek tamit sama waa usine ñëw. Waaw, tamit mooy loolu, Baye Fall yi tamit bu ñëwee. Waaye non, bàyyi kii tey moo wax loolu lu mu antal ay cadre mbooloo yi nii gaan moom bu mu fa sax jéem a dugg quoi.
Non, li nga wax nii rek dèjà moom moo ko analysé, calculé ko, gàtt gàtt, non, Bébé Diis kon day xaar.
Waaw, yow day patienté ba mu bari doole, barki maam Seera Fall.
Naan yow mënoo jaay sax benn bolok.
Kan man?
Moom nee na mënoo jaay benn bolok.
Man moom Yàlla daf ma dimbali, man dépp ba ma commencé bëre, premier combat laa wax bolok, deux bolok lan ma njëkk a jox, ma jaay ko. Bolok musul des benn bee, barki alxuraanul karim, musuma desal benn bee. Moo tax promoteur yi, Assane Ndiaye may laaj, daf may sant di ma gërëm. Waaw, maa ngi koy bégg bu baax. Waaw, daf may sant di ma gërëm.
Balaa ngay ñëw ci kàddu gu mujj gi, suñu papa mënu fee nekk, ah, te non papa, non, baal ñu jox la nga sànni ci, parce que sa doom jëm ci bés bu mag, rawat na combat, premier combat spécial am, ah, mu nekk combat boo xam si ni combat déclenchement la, nga bokk ci làmb, ah, def ci làmb lu nekk, macha Allah. Kon bu ñu la fekkee foo jaar ñu jël kàddu moom jox la ko. Papa Père Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, waa Tëngéej yëpp, di sant. Xam man ci làmb ji naa nekk. Waaw, kii moom, ah, li mu wax moom moo am moom. Tëngéej moom suñu Tëngéej moom. Waaw, kii yàgg naa téye drapeau am, def lépp, te bu mu téye drapeau moom day daan moom. Waaw, bés mu jël ci làmb ji moom, ma toog moom ci xam changé naa nag, dina xam ne ah, dama ne ko xoolal bu dof dafal ndànk. Waaw.
Da nga koy xeexloo wala da nga koy bëriloo?
Waaw, ma xam ne moom la lam mbër la moom. Waaw, ma mbër la moom, xam nga moom, ah, suñu mbër Tëngéej bi yëpp la. Waaw, ñu ngi koy gërëm di ko sant moom, am ma combat moom. Waaw, moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom, combat am bi moom, ah, Yàlla ñu si Yàlla, ah, ñu fokk ko jàmm ak salaam, mi am ci ndam. Waaw.
Ban message ngay wax ci violence bi nga xam ne dañ ko nemmee ko ci làmb? Ban message nga ci lancé ci ñaari camp yëpp, supporter, maanaam xeex bi nga xam ne dañ koy gis ci làmb ji, mooy violence bi, supporter yi, xeex bi ñuy xeex ci làmb ji? Waaw, ban message nga ci lancé?
Waaw, mais supporter yi moom, bi ñu demee moom, ah, xam naa moom bi mu gisee ci ko tribune bi, dama leen nañ def ndànk la. Waaw, bi ñu daanee ñu dugg ci oto bi ñibbi. Waaw, ma xam ma ne kii moom, ah, ba biñ ko daane moom, supporter yi moom duñu nelaw, duñu kii, duñu añ, duñu reer, duñu ndékki. Man na nga koy ñaanal Yàlla la, ah, ba ci kanam ko am mu daan. Man maa ngi gërëm suñu waa koñ bi yëpp. Waaw, gërëm waa suñu waa kër yëpp, affaire yooyu, voilà. Waaw, daa sant Yàlla.
Muy Père Modou, ah, bokk ci làmb, macha Allah. Ñu sànni si sa grand fi ci mobilisation, ndax combat bi combat la boo xam ne ay lamb xale lan, ah, macha Allah, ay lamb xale lañ. Ci côté mobilisation, fan nga ci toll?
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax, comme d'après comme ni ñu koy defee combat yëpp rek, combat yëpp rek. Waaw, dañ ciy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu si ndam bu sedd guy, ndax kii moom xale bu yaru la, parce que sama rakk la, mais xam nga comme ay morom daal, bu ñu àndee ne ngeen yaakaar ne man ak moom ñoo maase, te Yàlla xam na ne maa ko mag.
Mais dafa wàccee boppam daal, man tamit ma wàccee sama bopp. Kii daal li ñu koy ñaanal mooy ndam ñu sedd guy ci barke Serigne Babacar, ndax man mooy sama Modou Lo, mooy sama Balla Gaye. Fi may gis ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo, man fa laa ko yéene, te Yàlla na fa yàgg ak Yàlla, waaw, yóbbu ko fa daal bu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed.
Ban message ngay lancé rek ci côté fair play ci ñaari camp yi?
Waaw, fair play moom, ñun ku ñu xam moom xam ne ñun duñu ay nitu coow. Ñun saa waay moom ndaanaan la, ndax bu ñëwee day imposer bëree daan, ñun ñu yëngal ci kaw daal. Ñun kenn mënu ñoo xamee ay xeex, te incha Allah dinañ doxal loolu daal, ndax parce que làmb du ay xeex a koy defar. Xam nga xeex bi nii da koy gën a, waaw kese, xeex bi da koy yàq, ndax parce que boo xoolee Ama Baldé ak Modou Lo fi jot a am nii, yooyu naay sul daal. Te làmb nii bu fekkee ay xeex nii daanaka day gën a yàqu, te ins bi booy dañ leen war a jàppale, ndax parce que ñoom làmb ji lañ yaakaar, si lañ bëgg a teral seeni waajur ak yooyu. Kon tamit supporters yi ñoo ci war a mën a teg loxo bu baax. Ñun moom ñu ngi ci ginnaawam bu baax a baax di ko dooleel, te Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax, incha Allah.
Mbër mu mel ne que olof day wax ne li duusi nag bi xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Ban message ngay lancé, rawat na fi ñu la fekk nii muy Tëngéej Fass?
Waaw, message bi may lancé mooy maanaam xam nga ñun moom képp ku ñu xam xamee woon ñu ay coow, képp ku ñu xam xam ne woo xamee woon ñu ay coow.
Balaa ngay clôturer, bàyyi ma jox jëwrin mu sànni ci quelques kàddu rek, bu ko defee ñu tëj ak yow. Ah ok, suñu père la kon. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jàmbaar, naka waar bi? Yaa ngi am jàmm. Ñun daal xulawuñu, xeexuñu. Ñun xam lu ñuy xeex, ñëw daan la dem suñu yoon. Ñun ay baay daaru lañ, ñun new ñu si yooyu. Suñu sëriñ dañoo yónni quoi. Que dégg nga bu baax, kii ku ko xam-xam ne champion la, ñun xam nañ ko quoi. 8 heures tëdd na, mbay demul fenn. Ñun li ñu bëgg dañ koy am si moom de. Barke borom Touba, loolu rek laa amoon si lu may wax. Waa ji daal na toog xaar ñu ñëw jël li si moom dem suñu yoon. Loolu na toog xaar rek, na toog xaar rek. Xiir gi da kay dal, xiir gi da kay dal de, xiir gi da kay dal bu baax. Non, day dal par force, day dal. Ñun suñu alil xajul si moom. Li mu la wax rek, maam Kumba Lambaay lañ fi nekkal. Waaw, xiir gi day dal. Waaw, ñun ay muus lañ, buñ la jàppee rek nga xam ne jàpp nañ la. Ay muus lañ, buñ la jàppee rek nga xam ne jàpp nañ la. Barke borom Touba, buñ la jàppee rek nga xam ne jàpp nañ la. Xoolal.
Non, non, waa xaaral, xaaral. Xam nga soo ba léegi yaa naan buñ la jàppee. Non, mën ngeen jàpp Bébé 10 ngeen di waxal.
Ma de moom 2010 bébé 10 dinañ ko def bébé poulain, poulain bu gën a ndaw. Buñ ko jàppee rek moo xam ne jàpp nañ ko. Wër na sëñ Touba, bilaay walaay, Baay Faal mbaye fi ne de. Ñun loolu ñun xam nañ loolu, ñun dañuy daan de. Moo tax dañu firi nii sànq ba tey ñu ngi fofile si tali bi, xam nañ suñu booy quoi. Waaw, barke borom Touba Mbacke.
Lamb ji moom neex na ba pare quoi, vraiment. Ok, léegi sa nu mu tudd champion, ku wax mbër wax jàppale. Nga jógee ci combat, war naa fee ñëw, jotuma fee ñëw, nga jëmaat ci combat, nga boole ñaar yëpp. Ñi jàppoon ci bee nga sant leen, woote ci combat bi nga jëm ni.
Waaw, ñoom kenn du leen wax naka la sax. Waaw, parce que ñoom xam nañ seen mbër quoi. Di wax booba léegi nag bañ bëree ba léegi nii ñooy toog nag xam nga di xaar, mais c'est comme instant bi nii combat taxaw na, jàmm daanaka jeex na quoi. Waaw, di wax xam nga ñu ñëw jàpp si combat bi comme ni ñu ko daan defee rek, ñu ñëw def comme dab rek, Yàlla may ñu ndam. Ku si mel ni ay Ousmane Ndiaye, ñoo ngi koy woo si combat bi. Waaw, Cheikh Fall Baye Góor, combat bi combat am la, moom sama papa la sax daanaka. Waaw, maa ngi koy woo si combat bi. Kii Doudou Maysa, waaw, maa ngi koy woo si combat bi moom tamit. Waaw, Albe maa ngi koy woo si combat bi, waaw.
Auzu billah, bismillah, ina wala Yàlla wax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi ñaanal sama Serigne, Serigne Saliou, mu yàgg fi loolu te wér, Yàlla yokk yërmande bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax, ah, di sant bu baax, di waxaat ni rek tey léegi laa yëg combat bi, waaye damaa doon lu ma neex, ndax Mbaye dafa jox quartier bi yëpp, da leen jox cër ñëpp ñëpp, waaye dama koy gën a ñeexaat rek, ndax njaw des na xamin. Waaw, ndax lu mu doy doy rek du xeeb. Waaw, te ñun moom làmb jaaxaluñu, ñun làmb bu fi ñëw jaaxaluñu, ndax façon làmb ju ne bëri nañ ko. Waaw, ndax ñun façon daan bu ne daan nañ ko, barki Serigne Touba. Te it moom day booy bu yaru, di ku baax.
Ban message ngay wax autorité yi ñoom ñoo nekk, parce que combat bi jëm nii mën naa la combat déclenchement la. Ñoom ñaar daan dem.
Waaw, ma leen di woowaat la ñoom saa su ne, ndax nit buy sonn ci yow da ngay sonn ci moom, te moom ñëpp la boole bëgg. Waaw, may waxaat rek comme jàppale bi, ku si mel ni ay Badiane, grand Badiane, ay grand Matar Sougou, ay Ousmane Ndiaye, comme gars yi muy lim ñëpp, ay Alsane Sène, ñoom ñëpp bu kenn xeeb gars yëpp, ay Bilal, suñu benn grand buuse bu nekk fii, ñoom ñëpp bu kenn xeeb, nañ ko jàppale, ñu jël ay 10 car, 15 car dem stade. Waaw, ndax booy bëgg nañ ko, barki Serigne Touba. Mbaye dafa doon nit ku yaru, di nit ku baax, di ko jox ñëpp cër, barki Serigne Touba Mbacke. Ñu koy ñaanal nag, waaw, mu am ndam lu sedd guy comme niñ ko daan amee. Waaw, ñu Loolu bit la fanaan, barke Serigne Touba. Ñun loolu mosuñu tiit. Ñun kii buy dem, avant muy dem la ñuy xam ñun dañu war a dañuy teg sono fii, waajal ak xiini, waajal bàkk cant, ndax dañu xam dañu am ndam. Barke Serigne Touba, ñun buy dem rek, buy génn, dañu xam dañu am ndam. Waaw, fair play surtout, ñun loolu la ñu xamee ñun. Ñun mosuñoo dem ruube mel neneen. Ñun bu ñu demee dañuy dem si yar, teggin, daan bëre, daan ñibbisi. Barke Serigne Touba, si loolu la ñu xam. May waxaat ne rek gars yi nañ ànd ak dal, ànd ak tey, te xam ne làmb ji gaaw na, jege na, waaye ñun làmb duñu bett, ndax saa su ne dañuy pare. Kii bu ñu ko woon làmb tàkkusaan, ñun suñu xel day dal, ndax ay magam fa leen daan jaar, ñeneen ak ñeneen di fa jaar, moom moo ñëw jël relève bi, téye koog loxoom, te ñu ànd ceeg moom, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Wasalaam.
Waaw, man moom daanaka li ma ciy sànni du bari, parce que wax dëgg Yàlla, nit ki boo leen nekkee danga koy xam. Mën naa ne Siteu moom bu dee bëre rek, wax dëgg Yàlla mi ngi ci moom, fit bi tamit mi ngi ci moom. Lenn rek lañ koy gën a ñaax, mu gën a respecté boppam, gën a taxaw. Sunu xel dal na ci moom daal, parce que mosuñu ko gis it mu nekk ci loo xamante ne lu ñàkk fulla la. Bu ci nekkoon kon bu wootee fii kenn du ko wuyu. Waaw, ñun moom dañ naan carrément mooy sunu yaakaar, rawatina sunu gox bi, moom mooy yaakaar gi, parce que xale la, am na jom te bëgg na li muy def, am na yar tamit, respecté na ay magam, parce que man mii di wax ak yow magam laa. Tey bu ma respecté wul woon du ma toog fii, keneen ak keneen du fi toog. Li ñuy def daal mooy ñaanal ko Yàlla, moom moo xam fi mu bëgg a àgg ci làmb, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Di gën a xamal doomu aadama yi tamit nañ ko jàppale bu baax, parce que xale la te mën na bëre, am na fitam, am na jom bi, am na ngor bi. Waaw, loolu daal laa ciy sànni. Xam nga, ñuy santaat Yàlla bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, moom Baay Faal la daal, mooy loolu.
Waaw, gannaaw loolu nag, waaw, di maa ngi nuyu nag sama groupe WhatsApp bi. Waaw, groupe Siteu Sénégal, fan si club Sénégal quoi. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di jël nuyoo bi nag di ko teg si loxo Macky. Waaw, moom mooy at mi, maa ngi koy bëggee quoi. Di leen wax, xam nga, gars yi nag jàmm instant bi moom daanaka jeex na. Maa ngi woo ñëpp, xam nga, ñëw jàpp si combat bi. Ku si mel ni ay V, sama président fan si club bi moo yor, maa ngi koy woo si combat bi. Ku si mel ni ay Bara Gaye, maa ngi koy woo si combat bi. Ay Macky, xam nga, ay Omar Tall, maa ngi woo ñëpp daal si combat bi. Di bëggee nag waa Tëngéej, xam nga, di leen wax neen ma fasaaleel bu baax. Waaw, di woo autorité yëpp, ay kuréel mel ni Doudou Maysa Wade. Waaw, moom daal, waaw, xam naa saa yi na ma fa yóbbu quoi, mu jàpp si combat bi quoi. Bëgg naa lu mat ay 10 car dem incha Allah. Waaw, mooy loolu. Di la bëggee bu baax, jaajëf.